Babou Ngane Sokh ak ki nga xam ne ndeysaan moo di Birame Mbissine Sène. Waaw waaw, Mame Waly ndeysaan. Mame Waly borom région de Fatick. Waaw waaw, Mame Waly borom Niakhar. Babou Ngane Sokh ak ki nga xam ne ndeysaan moo di, man maa ngay reporter sa branché ko micro ba. Woy Papa Yacine. Waaw waaw, Mamady Ndiaye mu nga ca l'homme des trois générations. Waaw waaw, Sokh jël na ko, dal nañ sa bant ba. Waaw waaw. Waaw waaw, jëli na tànk ba. Sokh, Birame Mbissine rocceeku waat na. Waaw waaw, Birame Mbissine du gisi tànk ma buubaan baay moo ko dàq buub. Woho, cey ax lamb Sénégal, jëlaat na ko. Oh, daan na ko. Birame Mbissine ama fan daan na ki nga xam mooy Babou Ngane Sokh. Oho, dëgg la waay. Xañaan wele ya. Waaw waaw. Loola gimiroge kor xawa ba nan ke xañaan wele ya njom no ki sax roog jegune.
Bilay mos banan ke den leya.
Dëgg la waay, ke xañaan wele ya njom no ki sax roog jegune. Ema loola ey Birame Mbissine woho mbam ne bibaan.
Lay jom no kiin roog jegu.
Xawa ba nan ke xañaan wele ya njom no ki sax roog jegune. Cey Palo. Ehe, ah.
Adna jege solo ndeysaan.
Waaw waaw waaw, final ngay jaayu ñaar ña, final ngay jaayu ndeysaan, dëkkante nañ ko sa faaba tew faatu xoya masa sana jeg na le yexere. Waaw waaw, mburta ñoom ko ta sa. Waaw waaw, takk na ko. Waaw waaw, kol na ko, daan na ko. Mamady tamit daan na ko mu doon bëre. Daa mel ni revanche ba laay gis de, Mbaye Délégué ak Mamady Ndiaye su ma juumul, wala Birame Mbissine ak Mamady Ndiaye. Daa mel ni Birame Mbissine ak Mamady Ndiaye la de. Beneen boy ba borom tent ba ak ki nga xam ne moo di Mbaye Délégué. Waaw, Birame Mbissine a sakku fii moom Mamady Ndiaye la. Roga Biram Dagana waagwa kangel ni njanjaye. Oh, DJ daan na Ablaye Ndong. Sakay ka Lamin Koli Jam sa fanu nero di daye. Mamady Ndiaye nee nañ ma ndeysaan moo jëloon lamb ji année passée. Waaw, deuxième tour mook Birame Mbissine Sène. Birame Mbissine, waaw, da koy xool mu jàll wala Mamady day confirmé. Ref de ma fa ñiige. Waaw waaw. Waaw waaw, Birame Mbissine moo ñu woon ginnaaw moom mbam ne Bibane.
Mamady Ndiaye moom la ñuy jàkkaar lool, l'homme des trois générations. Ma ne ko ki bëre ki magam, bëre ki maasam, bay bëre ki ay jarbaatam ki rakkam, kooku mooy Mamady Ndiaye. Ndeysaan, nee naa ko génération délinquant la bokkoon, ni ko Jordan di waxee, le grand champion. Nee na ndeysaan bu doon am na ñeneen ñeent ñu fekk si Mamady, ñu nekk cinq. Nee naa la ñu jommal gone yi ndeysaan. Nee naa rythme boobu nga ko tee, boo fexee awa si fekk la foofu de. Ole xoyta ye retema fañige. Ole xoyta ye retema fañige. Waaw waaw, Mamady Ndiaye ak Mbam ne Bibane Biram Mbissine. Ma si nuyu ndeysaan ki nga xam mooy Dan Fay, saltige bu mag bi si Joal Fadiouth, borom Bibane Ñaaxar ndeysaan. Ehe, grand Amad maa ngi koy ziar, waaye di ziar grand Ousmane ndeysaan. Ñu ngi lay ziar di la kontaane si conseil bi, waaye duma fàtte Ndongo Sarr, doomu ndeyu ay ndong séeri ne xire. Waaye sama doom ji Ndey Mari Bitey, naan ko félicitation doom ji pro. Waaye sama doom ji Mbarka Bitey tamit ndeysaan, namu naa ko lool. Waaye duma fàtte suma yaay Ndey Ngiraan. Waaw waaw, naan ko yàlla na sa jàmm yàgg, naan ko guddal fan lool, wéral ndeysaan sama yaay yi Ndey Ngiraan. Ma ne ko ajaratu Ndey Ngiraan sax laay wax ndeysaan, ndax ziyaare ji na xaritam ba, soppeem ba, rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba ñëw. Waaw waaw, nee naa ko yaayu daam la ndeysaan ak Ndawa Sarr, nee naa ko ak Nabu Sarr ak caat ku yónni yool baa nga ba yaayam. Waaw waaw, ku nekk am na benn avertissement diggante Mamady Ndiaye ak ki nga xam ne moo di Mbam ne Bibane. Waaye ndooy wax yaamu Dakar mi mbër mu yàgg mu bàyyi ma saa yu rombee dóor ma. Waaye nee naa leen gis naa sànq ndeysaan waa Djilor Djidiack daal di yëngu lool, Pam Momar Sarr mi ñaan Senghor ak Takasi ak Ous Senghor ndeysaan. Oho, waaye bu leen fàtte ne Fara Ndianda mu ngi ci làmb ji de. Waaw waaw, Fara Ndianda moo daan léegi Lamine Warang, yëkkati ko ba si kaw dóor ko suuf. Fara Ndianda yaa ngi doxantu si géew bi de Fara. Oh, buum na Mamady, hey, buum na Mamady, Mamady mboot na ko, Mamady mboot na ko, bañ na. La ilaha illallah, bu ñëwaat na buubaat ko. Hey, l'homme des trois générations. Hey, mbarum Baay As Jaw baa ngi noonu, xaritu jinne yi. Seri yaa Ndey Fatou Adama Jali Ngom. Waaw waaw, Mbam ne Bibane moom Biram Mbissine Sène. Oho, nee naa la l'homme des trois générations yi noonu. Tey vax bu orange lay indi de. Ariba sifle waan na. Yaare tuuma jaare lok Waly Diouf a dana. Fay Njaga Fay, maa ngi lay ziar, Seri Daba Baye Jazz. Mbokkum ndey Momar Fay la ndeysaan, nee naa ko depuis fi nga xam ne moo di xonjoñ. Seydou Mbodj mu Dudu Saane ak yaa Ndey Fatou Adama Jali, ziar naa ko sofër bu mag. Ana Mbodj Diop Seri Fatou, daa ragal Fatou moo tax mu ñëw du ñëw lamb. Mais nee naa la ndeysaan, duma fàtte ñi nga xam ñooy téléspectateur biir Arène TV, képp koo xam ne yaa ngi koy suivre, maa ngi lay ziar, ak ku ko suivre agul man la ñëwal suivre. Waaw waaw, Fara Ndianda sa ndënd ya. Waaw, ñangar mooy ñëw daje ak ki nga xam mooy Jaasi Pël. Dañoo daanu si tànk yi, yéeg si poids lourd bi, ñu xool ku ciy rëcc. Dañoo mi-temps, Mamady Ndiaye ak ki nga xam ne moo di sawaay mi-temps nañ. Meska yàggu na toto Jibi Njaay woote. Ma ne ko yaa booy, bul yëngal, bul yëngal seen ay sax. Ma ne ko combat des jeunes. Waaw Catégorie poids léger waaye si biir poids lourd. Ñangar Faye ak ki nga xam ne mooy Jaasi Pël. Ñangar ak Jaasi Pël. Waaw waaw. Waaw waaw, Ñangar daw na buubi ko, Jaasi Pël bañ. Waaw waaw, arbitre sifflé waat na diggante Mamady Ndiaye ak Birame Mbissine Sène. Waaw waaw, Ñangar takk na Jaasi Pël, kol na ko, daan na ko. Ñangar rey na Jaasi Pël. Ooy, Ñangar rey na Jaasi Pël. Oh. Jaasi nee na ma sànq yaram bi daa fàtte compétir. Ma ne ko bëre noonu la ndeysaan, boo ko gëjee def rek ndeysaan mu feeñ. Hee hee. Général Malika la ak Fara Ndianda. Waaw waaw, sama yaay dugg na Loog ndeysaan, daal di fay teg seen.
Waaw waaw, ndeysaan,
Waaye ni ñuy waxee ak yéen ndeysaan, sum mu ngay rëkk. Nee naa la ak Ablaye Diop ndeysaan.
Ndeysaan, di bëggee waa Ndorong Log.
Wehe.
Waaw, bëggee naa waa Ndorong Log.
Waaw waaw, seen Ndiaye bëggee na waa Ndorong Log.
Bëggee naa waa Ndorong Log.
Waaw, man ma bëggee fa sama artiste Ndiaye, Ndiaye artiste. Moom Rebe Ndiaye. Nee naa ko fils de Yamba ak Loum. Hey, Ndiaye artiste, maa ngi koy bëggee.
Way Papa Yacine.
Waaw waaw. Waaw waaw, Mamady Ndiaye ak ki nga xam mooy Birame Mbissine. Général Malika ak ki nga xam ne mooy Fara Ndianda. Ba tey sama yaay nga Log. Hee hee, teg fa sees daal di toog ndeysaan. Senghor nga jaare looge. Waaw waaw. Waaw, Polo. Waaw, buum na ko. Waaw, sa waay bañaan na rasuwaan na moom Mamady Ndiaye. Hee, l'homme des trois générations. Saa yuñ ko buubee mu daal di jël dëkk ko mboot mu bañ. Cey l'homme des trois générations. Hee hee, Mamady. Waaw waaw. Hey, Biram, Biram jël na tànk Mamady ba. Hee, wooy Fapes. Mamady, Mamady ak Biram. Hey, Mamady, Mamady, Mamady daan na Birame Mbissine. La ilaha illallah. Hee hee, l'arbitre di wax, l'arbitre di wax, ñu xaar. L'arbitre di wax, ñaari arbitre yi lu ñuy wax, ñoom lay xaar. Hey, l'homme des trois générations. Waaw waaw, Mamady Ndiaye daan na Birame Mbissine Sène. Hey, ama fan. Hey, Général Malika. Waaw waaw, arbitre bi lu ñuy waxaat foofu tamit. Général Malika ak sawaay. Général daan na ki nga xam ne moo di Fara Ndianda. Lu mo mbër yaa ngay doog a dugg sum de, yaakaar naa fii jeex gaa yi dawali de. Dadi Mbulum day dugg nii.
Waaw waaw, Mbaye Délégué ak ki nga xam ne ndeysaan moo di DJ. Waaw, DJ dem na di ko jëli. Mbaye Délégué arrière rasu. Waaw waaw, dem jël ko moom tamit. Mbaye Délégué ak DJ.
Mbaye Délégué ndeysaan contre Mbaye Délégué contre Benn. Waaw waaw. Ndeysaan Leyti Ngor a taxu bo ƴufee. Ngor a jom fitum fayda um ten taxu Leyti ƴufee. Wallaay wala azim calel ne fara.
Boy bi vrai jaay taar la quoi. Mbëri jaay taar yi man neexuñu ma quoi.
Bàyyi naa bëre si Kambay rek.
Waaw waaw, yéen yéen. Saa waay jël na ko, jël na ko, mu ngi ko jéem mboofaan. Saa waay jël na tànk ba. Waaw waaw. Luy am? Waaw waaw. Waa arbitre, yow loo bëggati nag? Mbaye Délégué, Mbaye Délégué ak DJ. Wooy. Laa ilaaha illallah. Mbaye Délégué boo ci génnee ma xam ni Mbaye Délégué génne na ca. Mbaye Délégué génne na ca. Xaaral ma def nii. Yaa ngi tardé de, Mignane Senghor la ñuy woy de, indi li ngay maye. Yaa ngi dégg? Allo, oui, yaa ngi dégg laa. Mignane Senghor, Mignane Senghor ñëw na kay, mu ngi nii ak ñoom Pape Momar, ñoom Takasi. Oh, waaw waaw. Waaw waaw. Takasi.
Waaw waaw. Hey hey. Waaw waaw. Hey hey. Boy jël fi leen li ba pare yaa ma may image. Jugal jugal jugal. Waaw waaw, Senghor ak Mignane. Eh bokk ndey kay jur ndeysaan. Waaw waaw, Ous. Eh sama semi. Sama alkaati bi ndeysaan, ndekete nii la mën a yëngal. Waaw waaw, borom Thiès ak Djilor. Hey. Ba tey combat baa ngay neex ndeysaan. Ah. Waaw waaw. Waaw waaw. Waaw waaw.
Général Malika. Premier combat demi-finale. Mamady Ndiaye, deuxième demi-finale qui se pose. Diggante Mbaye Délégué Dakar.
Waaw waaw, ndeysaan, demi-finale yaa nga noonu. Waaw waaw, Mamady Ndiaye ak ki nga xam mooy Général Malika. Mooy l'homme des trois générations ndeysaan. Nee naa la loolu revanche la. Jor Nee na ma kii di dawal benn gone ndeysaan. Waaw, Mamady bu max na ko ndeysaan. Ah, ci benn takkusaan mani la nee ko Mbaye Délégué ko daan léegi ndeysaan si tànk yi moom Ñangar Faye. Mbaye Délégué mbin njool daal di koy daan. Ñoom ñaar ñu ñëw binduwaat ci poids lourd yi daal di daje si demi-finale yi. Ñu xool ñaari champion yooyu ndeysaan ku si finalu. Waaw, nee naa la Mbaye Délégué tàmm na ñëw Njaanjaay Fatick daanu poids léger. Waaw, Ñangar dem na. Nee naa la Ñangar dem na. Waaw, Général Malika jël na tànk ba, wër na ko ndomba. Général, Général ak Mamady, Général ak Mamady, Général ak Mamady. Oh, Général daan na Mamady, Général daan na Mamady Ndiaye. Ñangar finalu na, Ñangar fayu na. Hey Ñangar, Mbaye Délégué jommi na. Oho, nee naa la ndeysaan. Finalo yàlla ndeysaan. Tout droit. Arbitre sifflé na. Waaw, dama doon jékki-jékki rek téléphone bi fay ma waaye di de. Ma ne ko 17 mbër lañu woon ba des ñaar. Ñangar mbër feeling ndeysaan, l'enfant chéri de Ndangaan campement. Hee, daw na jëli tànk ba. Hee, mbërum daa sumaare ba tëru na ko ndeysaan. Génne ko moom Général Malika. Ma ne ko lambo naa la di yàlla soose bi wax. Pël bi ni lambo wili séeréer bi ni njom fo pelelum. Hee, sawa nga ngajoor. Séeri Alaaji Maame nga ngajoor daa julli ji. Ah. Oh, waaw, pa loola ndeysaan. Général Malika xale boobu du ku ñuy caxat caxatee bu yeboo nga def ndànk. Nee naa la kookoy mbër feeling. Nee naa la day bëre ba daan baa mu daanu. Daa daanu si poids léger yi yegg si li nga xam mooy poids lourd yi. Kaka daanoon mu dajeeg moom daal di fayu. Ñangar Fay. Ñu si nuyu waale Ngor Ndangaan. Di nuyu Nabu Ndangaan. Wali Sarr xoolal takk na ko mu ngi koy kor. Ñangar ngay bëre Général. Général wéyale na ko. Ñangar bañ na. Ñangar Général Malika. Ñangar caxabal na ko bañ na. Général wooyooy bon ma mooy na Général war na ko ndomba. Ñangar Général war na ko ndomba. Général war na ndomba Ñangar. Oh, Ñangar da loon taloni Général Malika daan na ko doole doxul jàmm. La ilaha illallah, mbor feeling daanu na. Général Malika fils de Da Soumaré jël na lamb ja.